Aja rinku bi ak Babacar Kébé.
Ahmed, donc ponk bu njëkk bi ñu fas yéene waxtaane moo di waa Wallu Sénégal bi nga xam ne am na fekk si bu ñu indi ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Bi, mu di lëkkaloo boo xamante ni jot naa am. Ñenn ci xëtu yéenekaay dellu si waat ci, ku ci mel ni Enquête Quotidien, moom mi jàpp ne tey jii li nga xam ne jot naa am ci biir Yewwi Askan Bi ak lu jëm seen wàllum liste, ndax lépp mën nañ ci dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Bi, ndax nee nañ ànd bi daal ci li nga xam ne moo di élection locale yi nekkoon na loo xam ne rafetoon na ba yegg ci lool, gaa ñu am ci résultat boo xam ne jotoon na jàpp ne lu mucc ayib la. Tey ji buñ demee ba ñëw ci wàllum législatif, ñu mënoon confirmer li ni mel wala sax gën a jël li nga xam ne moo di beneen yoon bu gën a jéggi dayo. Loolu nekk loo xamante ni tey ji dafa mel ni échec la jëm, te li ko waral dara lu dul modification dernière minute bi nga xam ne jot na am. Te modification boobu la ko sabab mooy fekk si ñi nga xam ñoo di Wàllu Sénégal. Moo tax ñu jàpp ne ndax tey jii jiyante bi nga xam ne mu ngi am ci biir Wàllu wala ci biir Yewwi Askan Bi diggante Déthié Fall ak nga xam ne moo di Saliou Sarr, ndax jéggiwul loolu lépp mën nañ jàpp ne maître Abdoulaye Wade lu ji njaaga mooma. Ndax ñenn ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko am, bokk na ci ne moom Abdoulaye Wade ci jëm boppam moom moo woote téléphone ñi nga xam ñoo di Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak nga xam ne moo di Aïda Mbodj pour négocier li nga xam ne moo bokk seen wàllu lëkkaloo, ginnaaw démarche bi nga xam ne ñenn ñi jot nañ ko ci amal. Mais nag geneen ak wet nag dafa am koo xam ne daanaka moom tamit keneen la ci wàll wi, moo di ginnaaw Wàllu, ndax mën nañ jàpp tamit ne Khalifa Ababacar Sall moom tamit dugg sim wala position ci li nga xam ne moo di lu jëm ci wàllu liste yi, ndax nekkul ne jafe-jafe bi yëpp moom la, ndax ñenn ñi jàpp nañ ne ku yor sa cëggal guy nag di buum ak buum mi la ci mënti am tamit yow lañ ko mën a ji.
Ah, ma njëkkee ci Mohamed Diallo laataa may dem ci dijj bi.
Waaw, xam nga Ahmed, booy xalaataat altine bii passé, ñu ngi toog fii di chanter benn coalition bu garaaw, tuddee ko plan PDF. Xam nga ñëpp naan ingéniosité politique nangam, mais boo gisee une semaine après fii mbir mi teeree, mbir mi booy xool avec le recul dalay def sa ay ree. Mu gis si ñaari mbir, gis naa si lu mel ni fokkale, parce que boo xoolee mi Wallu di Yewwi, li ñu amoon si local yi, ku si nekk boo amoon si dynamique consolidé ko, amaana li nga bëggee affaiblir Benno Bokk Yaakaar di nga ko mën a def. Après ñoom bu ñuy booloo si Assemblée nationale, ñu booloo bokk seen groupe parlementaire. Gis naa si tamit loo xam ne ni mën naa ko jàngatee ay contournement yu bëree bari bari si coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, parce que boo xoolee bokkoon na si blocage yi ñu amoon si local yi, blocage yi taxoon mënuñu woon ànd, bokkoon na si par exemple PDS si xibaar yi ñu génne woon, le cas Aïda Mbodj bokkoon na si, parce que mënuñu woon concevoir àndaat ak moom. Mais tey jii gis nañ am na beneen contournement avec li ñuy defandoo ak Yewwi Askan Wi au niveau des départements. Gis nañ ne contournement bu am na. Am na tamit beneen contournement boobu, c'est le cas Bara Dolly, duñ koy wax lu bari, parce que aussi moom bi mu bëggee dugg Yewwi Askan Wi, amoon nay xibaar ne que dafa am benn parti bu bokkoon ci le noyau dur bu opposé woon si loolu. Mais am na beneen contournement foofu, parce que au niveau de Mbacké tamit Bara Dolly la fa jiital à travers Wallu, mais ak liggéey bi ñuy defandoo at Yewwi Askan Wi. Kon muy wane ne que am na teg xel bu baax a baax bu si, mais am na ay contournement yoo xam ne ni booy xool ba si biir après si ñoom la retourné, te ñi si gën a nekk perdant moom mooy Yewwi Askan Wi. Quand je parle de Yewwi Askan Wi, moom mooy la coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam te nii moom moo nekkoon, mooy Yewwi Askan Wi original par exemple, bi nga xam te moom moo demoon si local bi. Ndaxte tey jii Yewwi Askan Wi tas na, leader yu si bari bari mer leen, buñ ko waxee ak buñ ko waxul. Tey jii Dakar, Yewwi Askan Wi, c'est fort probable que du fi am liste. Kon sept députés yi nga xam te ni ñoom ñoo si waroon ëppale ay députés, ñoom duñ loolu noonu ñaax ne ko si wàllum électoral yi si da nga koy ñaax bu baax a baax. Avenir Yewwi Askan Wi tamit fu mu toll nii, lii ñuy def nii c'est juste pour sauver la face ba législative yi jàll, mais c'est sûr que bu législative yi jàllee si tas sa jëm. Kon foo ko jëlee rek si wàllu bi wala si wàllu bee, da ngay gis ne Yewwi Askan Wi moom moo si ñaax si lu bëree bëri. Wallu Sénégal lu mu siy ñaax bariwul, parce que booy xool fii gën a am enjeu te tamit ñoom ñu ñaax ko seen liste commune boobu noonu, comme bi na am Dakar foofu noonu, Yewwi Askan Wi ñoom benn rek lañ si war a am, muy Joseph Sarr. Ñoom yeneen yëpp dañ koy maintenir. Kon ñoom du am ngandam impact si résultat ñoom ñi ñu waroon am. Kon pour dire que en réalité li ñu doon wax ingéniosité ak nangam te xel bu bari bi si wàllum politique, loolu dafay mel ni dafay dem beneen, dafay am beneen génération boo xam ne ni si leen ñi toll wàllum politique. Ndaxte nii mbir mi leeree, lu bëree bëri loo xam ne da nga ko doon séntu di ko ŋàññee le pouvoir actuel, dañ ko mujjee gis si opposition bi, dañ ko mujjee gis si Yewwi Askan Wi, dañ ko mujjee gis si Wallu Sénégal, mais plus particulièrement Yewwi Askan Wi. Te si ñoom la da leen di seetaan ñoom ñi ñuy tamante dëmm, te c'est vraiment regrettable, lu retaan la. Li war na kam plus mbir yi di dem, plus ñu doon toog ñu doon tuddee yenn saa yi maanaam xam politique, mën politique, ay si politique, day gën a wàññeeku. Fi mu toll nii réalité politique moo fi nekk, te askan li nga ko jox rek moom la lay delloo. Boo fi dekkee di teg ay xel ak nangam ak nangam, loolu peut-être ay méthodes la yu doon jàll dans le passé, mais fi ñu jëm jàpp naa ne mbir yi dina gën a jafe pour way politique yi.
Merci beaucoup Mouhamed Diallo.
Ma jox soxna Aïda Mbène moom laataa muy ñëwaat ci point bu baax a baax, xaw naa dugganteeg point, mais nga sànni ci kàddu rek, noo gisee mbir mi fa mu mujj?
Dafa mel ni day jox nag.
Li ngay wax nag sànq, Aïda ci la bokkoon, Aïda bokkoon na si ñi doon waaw saluer initiative bi nga dal ko fi ba mu fiy mujj.
Ñëpp ko ngandal kay fas naan plan PDF.
Waaw, plan PDF biñ ko tuddee woon, wax dëgg Yàlla, tiitaloon na sax nag seen adversaire bi gën a redoutable muy Benno Bokk Yaakaar, ba kenn ku ci nekk commencé woon na ci jug. Mais jamono jii daal, man dafa mel ni Bougane Gueye sunu waa ji dafa am raison ci seen kaw, parce que daanaka dafay mel ni moom il avait déjà quand même annoncé li nga xamante ni moom moo di les couleurs jëm ci li nga xamante ni moom moo di coalition bi nga xamante ni moom moo di Yewwi Askan Wi. Alors demoon ba tax ànduñu ci li nga xamante ni moom moo di rek local yi ñu weesu. Alors tey Ahmed, man li ma gis moom moo di dafa mel ni dabe bi danoo togg loo xamante ni ñorul, parce que daanaka dañ naan lu nuyoo woon ca ngoro ga rek day feeñ ci sëy ba. Te jamonoy local yi gisoon nañu lii ñii li tax ñu tàqalikoo. Man posé woon naa fi cette question, ma ne qu'est-ce qui a changé entre temps ba ànd bi mën a dem? Est-ce que idéologie yi nga xamante ni moom moo nekkoon ci ñoom ba ku nekk daal di jaar sa boor ne ànd bokkuñu ko, ndax loolu ci diggante bi lan la Yewwi teggi teg fee, lan la Wallu teggi teg fee ba ñu def mariage bi nga xamante ni quotidien bi nee na mariage contre nature? Donc aujourd'hui man dama jàpp ne erreur monumentale la ñu def, parce que tey mënuñoo xëy Saliou Sarr ne man fi ma taxawoon laay taxaw. Liste yi ki nga xamante ni moo ko composé moom Déthié Fall, moom moo ko dem déposé def ci cachet ci kanamu ñëpp ne am naa même li nga xamante ni moom moo di ay témoins, te bañ koy def filmer nañ ñu. Démb Déthié Fall génn wax lu ni mel ne soppi nañ ko te amul dara lu ñu ci yëg. Donc tey boo xoolee Yewwi Askan Wi fi mu nekk nii, tantôt Diallo wax na ko ne un peu foqale foqale boo xamante ni nag man dama koy tuddee ci ñaari paar. Ñoom ñi ñaar ñëpp ànd, ñu ngi koy jiiñ Khalifa Sall, ginnaaw bi ñu ngi koy jiiñ ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Wade. Donc tey responsabilité kan la? Est-ce que Yewwi Askan Wi waroon na toll ci foo xamante ni dañuy ping pong bal bi ne pare nañ wala pareeguñu? Ni ñu àndee woon ci ànd bu rafet ba daan Benno Bokk Yaakaar ci gox yu bari, est-ce que noonu taxawaay boobu buñ ko amoon duñu dem ci législative yi comme il faut, jël li nga xamante ni moom moo di raw gàddu gi? Waaye tey jii erreur bi gën a mag tey bu Yewwi Askan Wi mooy mu ànd ak Wallu Sénégal te parewuñu, parce que ànd de circonstance la woon ngir am loo xamante ni comme le début dañ ko doon wax que ni ànd bi lu mu yàgg-yàgg boobu booy xool Khalifa moom moo koy gagné. Mais tey wan nañu leneen loo xamante ni vraiment gis nañu dina induire wala mu yóbbu Yewwi Askan Wi ci mu ñàkk estime sénégalais, mu ñàkk li nga xamante ni jotoon na ko am tuuti ak néew ci langum politique bi, ndax sénégalais ñu ci bëri nag lanu jëloon teg ko ci Yewwi Askan Wi, ñu ngi koy tàmbalee di dagg wàcc, ndax ñàkk wax dëgg bi nag, ñu waxante dëgg, ñàkk wax dëgg bi nga xamante ni am na ci cette coalition. Te Déthié Fall xaaree wuñ ko woon fii, xamee wuñ ko woon fii, un homme qui a longtemps cheminé avec ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck, bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Taxaw quand même, xaaree wuñ leen woon ñuy taxawoo sénégalais yi nii te dofuñu quand même. Bu ñuy wax dañuy wax lu logique, lu ñu mën a góobe ak loo xamante ni quand même mun na jàll comme lettre à la poste. Donc man dama jàpp ni coalition bi tey jii échec la bu mag boo xamante ni ñoom dañ koo war a mën a reconnaître ci que ni erreur bi si ñoom la jógee.
Baara, yow waa culture bi moom seen amoo leen benn problème, mais coalition bi noo ko gisee?
Je pense que dinañ am problème. Est-ce que tamit ñi ñuy représenté dinañ nekk ki nga xam ñoo ñu war a représenté foofu noonu? Loolu xam naa après dinañ ci ñëw.
Coalition yëpp am problème.
Waaw, après dinañ ci ñëw parce que tamit non, absolument, am na ñoo xam ne dañuy dem pour représenter la culture. Est-ce que nañ ko représenter dignement? Loolu après lañ ciy ñëw quoi. Et tamit part de responsable après dañ koy situer jox ko ku nekk, parce que tamit ñi nga xam ne ñoo war a dem te demuñu tamit am nañ ci part de responsabilité. Mais damay ñëw directement ci li nga xam moo di alliance bi nga xam ne moo am entre Yewwi Askan Bi ak Wallu, parce que man tamit bokk naa ci ñoo xam ne à chaque fois dama doon naan coalition Yewwi Askan Bi tôt ou tard dina tas, tôt ou tard dina am problème, parce que ànd bi àndu intérêt la, te àndu intérêt, intérêt moo koy yàq amet. Te bu ñu xoolee au début, ñi nga xam ne dañu adhéré woon ci idéologie ki nga xam moo di Ousmane Sonko, dafa am lu taxoon ñu topp ko.
Mais buñ demee à chaque fois rek di gis ci li nga xam ne moo taxoon ñu topp ko, muy am ay coppite, di am ay changement yoo xam ne dafay am ci yoon bi, moom muy jël ñenn ñoo xam ne nii sénégalais jàppoon nañ ne du mës a ànd ak ñoo, ñu dem di ànd ak ñoom. Loolu fa la problème bi tàmbaliwee. Peut-être nag ñoom dañ ko teel, dañ ko xam noppi, ñi nga xam ne ay taalibe Sonko lañ, ñi nga xam ne ay fans Ousmane Sonko lañ, ñi nga xam ne ay pastefien lañ pur et dur, ñooñu xamoon nañ dëgg bi, dëgg ci seen tànk. Léegi nag conséquences yi mi ngi nii, mi ngi ñëw, parce que ànd Ousmane Sonko Khalifa Sall bettoon nañu bari, dem nañ ba ci biir, gars yi dagganal nañ ko, rafetal nañ ko, gisaat ñeneen ñoo xam ne dafa ñëw fekk si waat coalition bi nga xam moo di Yewwi Askan bi. Loolu jaaxaloon nañu bëree bëri. Ñu ne déeta waaye ñu dem àndaat ak ñeneen ñoo xam ne nii ki nga xam ne moo di papa ji, ki nga xam ne moo di borom kër gi, depuis des années moom moo fi nekkoon. Ñu ne dañuy changer système bi nga xam ne moo fi nekkoon, te buñ nee système kenn du ci mën a génne ki nga xam moo di président Abdoulaye Wade. Léegi nag ñu war a xaar Yewwi Askan bi. Buñ nee Yewwi Askan bi, Ousmane Sonko la ñuy njëkk a wax, parce que moo nit bi nga xam ne moom lañ ci gën a xam, moom lañ ci gën a ràññee, moom moo tax ñu baree bari adhéré ci li nga xam moo di Yewwi Askan bi. Donc bu ñu toogee war a xalaat ni Ousmane Sonko dafay ñëw ànd ak ki nga xam moo di président Macky Sall, Abdoulaye Wade, dafay indiwaat leneen ay jiixi jaaxa, te problème yooyu noonu moo juddu ba yegg si waat tey ci li nga xam moo di sëy bi nga xam ne nee nañu sëy contre nature la. Est-ce que sax mooy li Aïda Mbène di wax, li feeñ ci sëy bi mooy li nga xam moo amoon ci ndoxaan bi? Te à chaque fois il faut que sénégalais yi di xam ni li nekk ci butéel bi rek mooy xeeñ ci saañ bi. Donc il faut tamit s'attendre à tout. Il faut ñu xam ne li nga xam moo di alliance bi war am ci diggante Yewwi Askan bi ak Wallu du alliance boo xam ne sax dès le début ku ko teel a xam-xam ne du alliance buy dem, te des na feek ci kanam. Après même les élections dinañ gis yeneen dëgg yoo xam ne dina feeñ ci biir, parce que ku ci mel ni Abdou Karim Gueye teel na wax ñu ne dafa yàkkamti, waxoon nañu ne dafa di dof buy wax rek, waxoon nañu ne frustré la, mais li mu waxoon yëpp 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 yëpp, gars yi ñu ngi koy commencé waat gis. Ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, man loolu laa gis quoi.
Ok, merci beaucoup Babacar. Aca mu ngo.
Non, en fait xam nga ñaari coow nag mu ngi ci mbir mi, nga bañ ko wax wala nga ñàkk ko wax, moo di ci biir Yewwi Askan bi ak ñi nga xam ne daan ko ñoo leen topp, parce que waa Wallu Sénégal liñ bëggoon mooy essayer de survivre par rapport ak élection yi, ndax biir élection locale yi dañoo génn, lañ doon yaakaar ak li nga xam ne nii ñu ngi ko doon mébét seen biir xol nekkul lu sotti. Waa Yewwi Askan Wi ñoom seen jëm bopp, ni ko Diallo waxee, dañoo fuxale, maanaam ëppal. Te tamit dem nga ci élection nga jàpp ne suprématie bi yow da nga ko war a am wala cohabitation obligatoirement au niveau de l'Assemblée nationale, nga ne force coûte que coûte loolu pour mu am, il va falloir que ñu am beneen doxalin bu yees. Et pourtant bu ñu xoolee bu baax a baax percée bi ñuy def au niveau des élections locales, mënoon nañu réussir coup boobu sans pour autant même que ñu dem coaliser ak ñi nga xamante ni daanaka, wala ñu dem sax nekk en alliance ak ñi nga xam ñoo di Wallu Sénégal. Mais problème fi mu nekk, man dama jàpp ne ñoom seen jëm bopp dañ leen a piégé, ñu daanu ci ab piège. Te kooku bu mag bi mooy waa Wallu Sénégal bi nga xam ne ñoom ñooy réussir benn coup, mais nekk également les grands gagnants. Parce que tey bu ñu duggee ci biir coalition Yewwi Askan bi, ñoom coûte que coûte ak lu mu métti métti, fu ñu waraloon mën a gagner wala ñu mën fa am benn taxawaay bi, parce que bu ñu seetloo bu baax alliance bi ñuy wax tey, sept députés bi ñu ko doon am au niveau de Dakar, ñoom ñu war a am deux personnes ci boobu liste. Kon xam nga ni tuuti effort la ñuy def ñoom pour que waa Yewwi Askan bi mën a gagner Dakar, comme ça ñoom ñu am ci deux députés. Mais tey problème bi fu muy jëli ci beneen côté, man jàpp naa ne ñi nga xam ñoo nekk ay leader ci biir Yewwi Askan bi tey ji, problème bi tamit lu jiiñ njaaga ñooma, parce que tamit gaañ, il faut oser le dire, ku ci nekk ku ne taxawaay bi nga am, nga ne leader ngay woote ci sa zone, moom nga ñemewul dem pour woote ko wala fësal ko fa nga xam ne fa nga bokk tey. Parce que ñoom ñëpp ci biir liste bi tey moo njëkk a indi problème bi laataa ñu yegg ci wàllum déposition. Tey bu fekkente ne gis nañ ko mel ni tey comme Guirassy ku amal benn casse parce que largué nañ la 20 et quelques ci ab liste nationale, man jàpp naa loolu waruloo nekk sax lu muy nekk di casse. Mais tey lu mu waroon oser faire mooy benn gox ba nga xam ne fa la dëkk, fa la waroon dem amal fa benn taxawaay. Est-ce que tey ci biir élection locale yi bu nekkoon candidat dina nekk un gagnant? Pourquoi demul largué ji boppam ci fi nga xam moo di liste départementale boobu fa nga xam ne fa la dëkk, mais plutôt que ngay ñëw di aakimoo li nga xam moo di benn liste nationale? Te la majeure partie ñoom ñi nga xam ne ñu ngi kaas ñëpp, am na ci ñoo xamante ni tey Waaw.
Te Babacar, foofu erreur bi ponk li daf nga baal ma. Mooy ñoom dañuy dem laxasu comme li nga wax.
Laxasu liste nationale.
Nationale, parce que moo gën a nooy. Mais dañuy fàtte ne élection yi ni mu tëddee, département yi nga dem xeex foofu noonu moo lay may doole.
Exactement, nga mën a survivre.
Pour nga mën a am majorité assemblée.
Voilà, mais munoo ne loolooy paradoxe en fait. Ba pare si wàllu communication, yow nga ne majorité nga bëgg, yi jéggi sa majorité ne cohabitation nga bëgg.
Tout à fait.
Ba pare yow ponkal yëpp di buuxante sa national bi. Kan ngay bàyyi pour mu xeexal la sa département? Parce que département bi foofu noonu nga amee ay baat yu bëri yóbbu ci proportionnel bi nga xam te ni moom mooy seen national bi. Loolu tamit daf siy feeñ, maanaam ñoom li ñuy wax, discours yi ñuy wax si kaw ak yenn yi def si suuf, dafay am ay paradoxe yu bëri.
Non, dafa am paradoxe yi moom moo mag, parce que kenn ku nekk ci ñoom aussi boo xoolee bu baax a baax day mel ni ne ñoom li ñuy woote ak leadership bi ñuy woote ñoom seen biir amuñu ko.
Mais li ñuy bëgg mooy intérêt bi ñuy wax ne moom moo lalu ci wàll wi. Ku ci nekk na nga am benn poste boo xam ne di nga ko occupé, fan ngay jaaree occurrence bi nga xamante ni moo di Yewwi Askan bi, mais plutôt que nga dem véritablement xeex pour mën a jox sa bopp benn suprématie bi, loolu day nekk loo xam ne lu ñu fàttali ci ginnaaw. Donc loolu nag bu moo sumb tey problème bi nga xam ne ñëw na pour ñu mën a am loolu nag, il va falloir que tey ñu am benn coalition ak beneen ak parti politique wala beneen coalition ci boppam gën a am benn doye bi. Te boobaa kan la ñu ne Wàllu Sénégal moo fi sës, dañ ko ñoddi. Donc bi ñu koy def négociation bi, c'était trop tard, te trop tardif boobu moo indi tamit mu xaw a tardif ci wàllum liste yi, ndax choix yi boo demee ba amal sa tànneef ba pare di xaaraat beneen coalition bu war a ñëw pour nga indiwaat ab modification, c'est normal que ñu gis perturbation boo xamante ni day am, te liste bi loolu moo ko suba moo ko sabab ci seen diggante
Di nga moom mooy le plus grand perdant si lii nii am.
Bu mag.
Parce que yow, comme ni nga ko waxee, di nga tendance bi mu jëloon si local yi. Yeewu bu demaatoon Ak ñoom kese, ñoom ñi demoon local, bu nu àndaatoon si législative yi nga xam te nii si luñ jëm avec les mêmes leaders, il y aurait moins de frustrés, parce que foofu noonu doo sóoraale Wallu si ay gox yu bëri, waxtaan amaana dina doon gën a ñoŋ, li la dal Dakar du la dal.
ñoom kese.
Donc pour plusieurs raisons, bu Yewwi demoon moom kese, dina am ay pas yu am solo yoo xam da koy def. Du am nag majorité, c'est vrai, mais dina am résultat bu honorable boo xam ne nii voilà, dina am Percée, am mën na sax am groupe parlementaire, loolu noonu c'est respectable, wala nombre de députés boo xam ne nii c'est respectable, dina tax sa voix mën a gis à l'Assemblée nationale.
dina am minimum dina am aussi avancement vis-à-vis effort yi ñuy def.
Mais bon, muusante politique moom.
Et il faut pas oublier aussi que Yewwi Askan bi, ñenn ñi nga xam ne ñëw leen dugal leen ci biir liste yi au début, ñu ci baree bari ci élection locale yi bokku ñoon, dañoo geddoon dem. Tey ñu ñëw législative, ñenn ñi ñu accepté leen dugal ci liste.
Bu ma leen déggee Ñoom dañoo yoroon buum di roccantal ba yeew seen bopp.
Très bien, loolu kese la nag, amul leneen.
Mais loolu sax, Ahmed, est-ce que du may un peu, man sama gis-gis que Aar Sénégal dañ koy fàtte, coalition de l'opposition bi la mu gagné un peu benn estime ci côté sénégalais yi quand même, parce que pëccëxoo bi su féetee ci askan, ci côté Yeewu Askan wi nga xamante ne sénégalais vraiment ñoom lañ joxoon bopp ci local yi, fi mu nekk nii ñu leen ñu figé woon que ni ñoom la ñuy sànni seen carte, fi mu ne jaxasoo nañ à côté Aar Sénégal ba nga fa ni tekk tekkaaral, donte Dame Mbodj doon na wax du ñu am tous.
Non, mais xam nga il faut pas se démarquer.
Mais Aar Sénégal leader boo ma limal, ñu si ëpp ñu ngi si national bi.
Mais jamono ji Waaw.
Pour lan demuñu reyante si
Non, problème bi, non, il faut pas, xam nga bu combat amee nga démarqué wu ci combat bi, bëgg ba ñu xam ni jaar ne ay leadership moom ngay jéem a woote wu, te yow ñoom li ñuy xëcc lépp presque mooy liste nationale boo xam ne mënoo ci am lu bari. Nañu gëm Yàlla.
Mais foofu il y a au moins cinq figures emblématiques bu ku nekk jëloon. Par exemple mën na def ku mel ni Thierno Alassane Sall, tête de liste nationale. Mais si ponkal yooyu noonu, bu ku nekk jëloon, par exemple docteur Abdourahmane Diouf dem Rufisque, Thierno Bocoum dem Thiès, wala mu samp Dakar comme Parcelles Assainies la dëkk, mu samp Dakar Wala mu dem Thiès, mais ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si liste Après doo
Pesanteur la en fait. ñoom ñëpp ay tapet lañu. Il faut oser le dire, ñoom ñëpp ay ragal lañu, parce que ragal mënul weesu au lieu nga ñemee dem samp sa gox rayante, nga topp liste nationale.
D'accord Babacar, ñu dem ci ñaareelu ponk bi. Aïda dina ñëwaat ci point
Donc pour la première fois Ahmed delloo avance.
Donc ñu avancé dem France Ahmed.